Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi dellu di santaat Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon gannaaw loolu nu fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ci sunu fàttali yi jëm ci tafsir. Sunu fàttali gu mujj, noo ngi tàmbali woon Suuratul Mursalaat ba àggoon ci laayab 19, fa sun Borom di waxee ni: kadalika nafalu bil mujrimin, waylun yawma idin lil mukadibin. Kon tey ñu war a tàmbali ca laayab 20. Foofa sun Borom di wax ni: alam naxluqkum min maa'in mahin. Kon sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi continuer di wax ak ñi nga xam ni gëmuñu ni dekki dana am gannaaw dee, ñi nga xam ni gëmuñu ni yowmal qiyaam dana am, ba tax ñuy bàkku ak di def lu leen neex. Suñ Borom nag daat li leen: yéen dey, alam naxluqkum min maa'in mahin. Alam naxluqkum, ndax ñun Yàlla binduñu leen, min maa'in, ci am ndox, mahiinin, bu woyof, bu doyadi lool. Yàlla mu ni ndax binduñu leen ci am ndox mu woyof mu doyadi? Ndox moomu mooy man yu, mooy sperme. Doomu aadama ju nekk war na xalaat ni sun Borom mi ngi ko awalee ci benn toq man yu, maanaam benn toq sperme, nga xam ni kum fi taqoon ci jataay bi yépp da ngay raxasu ji bala ngaa dellusiwaat ci nit ñi, doonte ci yow la génne. Même buy génn ci yow sax, doo bëgg kenn gis ko, doo bëgg kenn gis ko, lu dul xëy na ka nga ko séqal rek, waaye doo bëgg kenn gis ko. Ku mu taqoon ci sa yére, doo bëgg génn ak moom, da nga koy raxasi. Lu mel noonu nag la suñu Borom tabaraka wa taala bindee doomu aadama. Yàlla di ko fàttaliwaat doomu aadama ni leen: ci loolu laa leen bind de, ci ndox moom mii li muy woyof woyof di doy di doy di, ci laa leen bind. Man mi jël ndox moomu bind leen ci nag, man naa bu ngeen fi jógee ëllëg ma dekkalaat leen. Lu ma man la man seen Borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla mi ngi ñuy fàttali ni loolu la ñu bindee. Kon doomu aadama ci boppam war na yëg ni bu ma jaamuwut Yàlla tekketuma dara, du ma tus. Doomu aadama nag noonu la suñu Borom noonu la ko bindee. Moo tax ka doon weddi ni yowmal qiyaam du am, xarit ba daf ko waxoon ni ko: akafarta billadi xalaqaka min turaabin thumma min nutfatin thumma sawaaka rajulan, lakinna huwa allahu rabbi wala ushriku bihi ahadan. Nee na ko: ndax danga bëgg a weddi ki nga xam ni moo la bind ci suuf, ba noppi bind la ci toq mën yu, ba noppi def la doomu aadama nga taxaw ni jodd, même bu fekkee yaa jiite réew mi, ci lii la sunu Borom awale. Boo doonee ku ñu tuddee ab sëriñ, ci lii la la sunu Borom awale. Boo doonee ku ñu tuddee ab taaliba it, ci lii la la sunu Borom awale. Ak koo mën a doon ci ëdduna, ci lii la la sunu Borom awale. Kon xamal sa bopp. Kooka nag ni ko: lakinna huwa allahu rabbi. Ah, li nga wax day rëy na lool. Duma la wax ni nag weddi nga Yàlla, waaye day lu wér mooy ki la bind ci suuf, bind la ci toq mën yu, kooku mooy Allahu subhanahu wa taala, mooy sama Borom di sa Borom. Man nag duma ko bàkkaale mukk. Kon Yàlla suñu Borom ci lii la ñu awale. Bokki jullit, nanu ko bàyyi xel. Doomu aadama, bu la dara jaral ngay taxaw di wane sa kattan ci féttarlu ci bo mooy Yàlla gu bari. Léegoo la nga gis koy mooy Yàlla ba mooy Yàlla gi ëpp ko doole, ba tax mu taxaw ci kanamu télé di féttarlu, di wanewu, fekk suñu Borom mi ngi la awale ci benn toq mën yu képp la la bind. Doomu aadama bi, bàyyi ko xel. Yàlla nag teg ca mu ni: fa ja'alnaahu fi qaraarin makiin. Yàlla mu ni: ba ma leen bindee ci toq mën yu, binduma leen rek ngeen nekk taxaw de, waaye dama leen a bind ngeen nekk toq mën yu, ma dugal leen ci benn place bu ñoŋew, bu ñoŋ. Maanaam Yàlla bi mu bindee toq mën yu, da ko dugal ci biirub jigéen, wut ab béréb denc ko fa, béréb boo xam ne yàq mënu fa àgg. Béréb booba mooy li ñuy wax ruxumu jigéen. Góor ak jigéen suñu àndee cib sëy, seen ñaari ndox daje, Yàlla namm ca doom.
Am na fu ko suñu borom di denc ci biir jigéen ba keroog Yàlla na mu génn. Moo tax suñu borom daf caa teg mu ni ila qadarin maalum, ba keroog ma bëgg mu génn. Kon dana ko fa denc lu mat 6 weer wala 7 wala 9 weer wala sax at, xale ba doog a génn. Suñu borom di ko sàmm ba mu doon góor gu taxaw ni léng, di dem ak dikk, suñu borom di ko defal wërsëg, di ko defal xéewal, fekk mi ngi jaar ci toq ma niyu. Bokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ci benn xaddis boo xam ne Buxaari ak Muslim ko solo, mu ni kenn ci yéen, yéen ñépp nag lay waxal, mu ni yéen ñépp ku ci nekk suñ borom dana ko def toq ma niyu, def ko ci biiru yaayam, mu nekk fa lu mat 6 fan, te fekk day nekk ab toq dangu. Mu nekkaat fa comme 40 fan ya mu amoon, Yàlla suñu borom def ko muy lumbu deret. Mu amaat fa lu mataat 40 fan, suñu borom tabaraka wa taala def ko mu nekk ab suux, maanaam ay dog dog dogi yàpp. Kon suñu borom fii la awale doomu aadama. Su ko defee nag, Yàlla mu ni ma yebal benn malaaka mu ñëw ci sa biiru wayjur wu jigéen, daa di fay dugal ruux, daat lay bindal ñeenti mbir. Dana la wax ni yow mii de sa wërsëg fii lay toll ci àdduna. Dana la wax ne kat diir bi ngay dund, diir bi ngay dund bu jotee, heure bi bu jotee da nga faatu. Dana la wax ni la kuy texe nga wala kuy texee di nga. Bokki jullit yi, nii la ko sunu borom doxalee. Yàlla mooy ku màgg ki nga xam ne moo yebal malaaka ci biiru wayjur wu jigéen, muy bind li war a ki fa nekk, muy bind li mu war a am ci àdduna. Ana kan moo gis malaaka booba? Wayjur wu jigéen wi yëgul ni malaaka bi ñëw na ci biiram. Loolu kàttanuk suñu borom la tabaaraka wa taala. Lii nag soo ko déggee, yow nit ki, war nga yëg ni Yàlla ku màgg la, war nga yëg ni Yàlla borom kàttan la, war nga yëg ni Yàlla moo man lépp. Yàlla mu ni gannaaw ba ma defee loolu nag, fa qadar naa, ma dogal, fa ni'ma, baax na, alqaadiruuna, dogal ya. Maanaam suñu borom dogal nga juddu doon doomu aadama, doon nit, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen. Suñu borom dogal nga juddu mat sëkk, am say loxo yu mat sëkk, am say baaraam yu mat sëkk, di gis, di dégg, di man di wax. Loolu suñu borom a ko dogal ci ñenn ñi. Am na ñoo xam ne suñu borom dana dogal ñu juddu, waaye ñu indaale benn baaraam wala benn loxo wala benn tànk, wala ñu juddu duñu gis, wala ñu juddu duñu dégg, wala ñu juddu doon ay muuma duñu wax, wala ñu juddu seeni tànk too du mën a dox, ñu dee leen tuddee way laago ak yu mel noonu. Loolu yépp nag suñ borom a koy dogal ci nit ñi. Waaye nag Yàlla muy la ma dogal ci yow mooy la gën ci yow, mooy la gën a baax ci yow. Léegoo la nga gis koo xam ne ci puus-puus la toog di dem, fekk noonu la judduwaalee, waaye suñu borom nee na ko la ma la def mooy la gën ci yow. Léegoo la nga gis ku juddu ñu di ko wommat, muy dox ji dem, fekk noonu la judduwaale, du gis, waaye suñu borom nee na ko maa dogal loolu, looloo gën ci yow. Fa qadarna fa ni'mal qadiruun. Léegoo la nga gis ku juddu it léppam mat sëkk, mu doon magum jëmm, di dem ak a dikk, yor wërsëgam, di yor ay otoom ak i këram, waaye suñu borom nee na ko man maa ko dogal ci yow, loolu noonu la nammee nga mele ko. Kon lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko bind. Kenn ci ñun amul sañ-sañu xeeb ka ca des, kenn ci ñun amul sañ-sañu wax ka ca des ne ko maa la gën, lu dul ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla mën na dogal kii day doonub silmaxa di dox di dem, fekk moo gën kii gis yor ay otoom ak i këram. Yàlla mën na dogal nga gis nit di raam di dem, fekk moo gën ki nga xam ne mi ngi yéeg ci avion yi bis bu jot di dem ak a dikk. Loolu lay firnde ga mooy Yàlla ne na kenn ci yéen gënul kenn, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag woo teg ca mu ni waylun yawma idin lil mukadibin. Yàlla mu ni mbugal ñeel na yowmal qiyaam, mbugal ñeel na képp koo xam ni wedd na ni suñ borom tabaraka wa taala moo bind nit ñi. Mbugal ëllëg yowmal qiyaam dana ñeel képp koo xam ni weddi na ni suñu borom tabaraka wa taala moo dogal li xew ci àdduna lépp. Yàlla teg ca mu ni alam naj'alil arda kifaatan. Yàlla mu ni alam naj'al, xanaa defunu ñun Yàlla, al arda, suuf si, kifaatan, mu nekk ab dëkkuwaay boo xam ne nag bu matale la sëkk ci mboolem axyaan, ñiy dund, wa amwaatan, ak ñi génn àdduna. Yàlla mu ni suuf si maa ko tàllal muy ab lal bu yaatu lool, waaye bu mat sëkk ci ñi fi dund ak ñi génn àdduna. Maanaam suñ borom ñi mu bind ak li muy bari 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 bari, àdduna du yàgg mukk bañu doomu aadama yi dañoo xat ci jamono fi ñu nekk. Suuf si ni mu yaatoo ëpp na lu ëpp 10 yoon ci doomu aadama yi ñëpp, kenn ku ci nekk bu amoon kër wala bokk lu ko ëpp. Kon suñ borom tabaraka wa taala li mu bind Àdduna du yàgg mukk bañ ñu suuf si daa xat, ni ko sun borom defee da ko waroon yokk, waaye déedéet, Yàlla mu ni tàllal naa ko ba mu mat sëkk, yaatu na lool. Ci yéen ñiy dund du ngeen xat, ñiy génn àdduna it du ñu xat. Loolu la boroom xam-xam yi di wax ni biir suuf si pour doomu aadama yi génn àdduna la, waaye ci kaw suuf si nag pour doomu aadama yi nga xam ne ñooy dund la. Lii nag bokkum jullit boo ko déggee da nga yëg ni suñu borom tabaaraka wa taala dafa teral doomu aadama. Gis nga fi mu la awale, bind la ci suuf, bind la ci toq mën yu. Boo ko yëgee da nga naan man kon ku doy di laa, waaye nag boo xalaataatee bu baax da nga yëg ni Yàlla sa borom tabaaraka wa taala dalaa teral lool. Mbokkum jullit, naka la la teralee? Xoolal bi ngay dund, bëggul ku la xas, bëggul ku la tooñ, bëggul ku la saaga, bëggul ku la dóor. Dafa bëgg rek ñu di la jàmmal, di la dimbale, di la jàppale, ba ku la dimbale sax moom Yàlla dimbale ko. Loolu ci teraanga yi la bokk. Yàlla suñu borom dogal ni nit ki bu fi jógee faatu na, nañu ko sang ba mu set wecc, nañ ko raxas ba mu set, nañu ko sang suturaal aw yaramam, yóbbu ko ba ca armeel ya, gas ba mu xóot, suul ko ba kenn du gis dara ci moom lu yàqu wala lu mel noonu. Waaye su fekkoon ni doomu aadama su génne àdduna ñu jël ko rek sànni ko ca àll ba comme nañu def fas yeeg mbaam yi, wallahi alazim dana doy waar lool. Léegoo-léeg nga gis kon koo xam ne ku ñépp nawoon la, ñu koy wax ab sëriñ wala ab ustaaz wala ab imaam wala njiitam réew wala njiitam école, mu faatu ñu sànni ko. Ëllëg nit ñi romb fa fekk ko mu nëpp wala mu xeeñ, fekk yaram wa tas. Su ko defee kon dey nit ñi daañ ko jéppi lool, nit ñi danañu ko xeeb lool, danañu wax seen medd mi sonal nañu. Waaye ngir Yàlla suñu borom suturaal doomu aadama ak teraanga gi mu ko defal, tax na mu ni nit bu faatoo nanu ko dem suturaal yi, denc ko. Balaa loolu di am sax, ci biir sang bi la suturaal bi di gën a amee. Yow miy sang ab néew, dafa xaraam ci yow ngay janoog ay awraam. Lépp ngir Yàlla mi ngi teral doomu aadama ak di ko suturaal. Suñu noppee ñu ne la jëlal parfum nga sotti ko néew bi ba mu xeeñ lu neex lool, ba buñ ko tegee ci kanamu mbooloo mi kenn du yëg ni néew bi soppi ko na wala soppi ko wut, dañuy yëg ak xet gu neex di jóge ci moom. Lépp teraanga la joo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal doomu aadama yi. Waaw mbokk mu jullit, lii Yàlla def ko, ndax jaadu na nu jalgati gii xéewal? Ndax jaadu na nu jël xéewal gii di ko jagleel keneen? Ndax jaadu na nu bàyyi fi jaamu Yàlla di jaamu keneen? Ndax jaadu na nu bàyyi fi ak sant Yàlla di sant keneen? Bokkum jullit, déedéet, jaaduwut. Kon mbokkum jullit, noonu la ko sunu borom defee. Yàlla nag mu ni wa ja'alnaa, ñu def, fiiha, ci suuf si, rawaasiya, ay montagne, shaamixaatin, yu yaatu lool te rëy te gudd. Wa asqaynaakum, ñu daat li ne nandal, maa an, ndox, furaatan, bu neex lool. Bokkum jullit, ginnaaw bi Yàlla tàllalee suuf si ba mu nekk suñu dëkkuwaay, Yàlla daf ci def ay montagne yu kawe yu rëy lool. Montagne yii nag ñoo tee suuf ba suuf du yëngu, ñoo tee suuf ba suuf du jàng benn yoon. Kon mboolem loo gis ci àdduna, muy ay montagne, muy ay garab, di ay géej ak i dex, lépp ay xéewal la yu suñu borom tabaaraka wa taala defal doomu aadama yi. Kon ndox mi nga xam ne suñu borom a ko def ci biir suuf, ñu ciy dund mu neex lool, lépp xéewal la goo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo na ko defal. Ci àdduna foo taxaw gas, da nga am ndox moo mën a dundee, da nga am ndox moo mën a jëriñoo ci sa giirug dund. Lépp di xéewali suñu borom tabaraka wa taala. Mboolem robinet boo ubbi tey muy xelli ndox, ndox moomee ma nga jóge ca biir suuf, jóge ca xéewali suñu borom tabaraka wa taala. Bu fekkoon ne Yàlla defut woon loolu, konoon doomu aadama yi danañ lott lool pour indi ndox mu ñu mën a dundee. Looloo tax Yàlla mu ni lépp luy dund maa ngi ko defaree ci am ndox. Bokkum jullit, maa ngi lay jox benn nettali, waaye nag bëgg ci am lu ma ci waxaale. Dafa am benn dëkk boo xam ni dañ fa doon gas ab teen. Nu gas ko ba Yàlla dogal ndox génn. Bi ñu taxawee di ñëw ci teen bi, fekk ndox mi génn na, mbooloo mi yépp taxaw. Boroom dëkk bi mooy imaam ba tàmbali di jooy jooy yu metti lool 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 lool. Noppiloo ko yombul woon, ba Yàlla dogal mu noppi. Ba mu noppee ñu waxtaan lu yàgg, laaj nañ ko lu tax ngay jooy. Mu ni 30 at dund nañ ko ci dëkk boobu, bala ñoo naan ndox danañu dem lu mat kilomètre ak genn wàll pour am ndox muñ naan. Nee na boobu diir boobu yépp ndekete suñu borom mi ngi ñu defal xéewal, ñuy dox ci kawam guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te booba gisuñu ko, yëguñu ko. Nee na ci la yëgee ni Kon mboolem lu ñu wër lépp ci àdduna, li ñu wër lépp ay xéewali suñu borom la. Ndax wér na ko ne fi mu daan dox dem ak a dikk, xéewaluk suñu borom mi ngi fi muy am ndox, waaye yitte ju ndaw la ñu def rek jot ndox moomee. Garab yi nuy janool di dem ak a dikk, xéewal la yuy sunu borom def tabaraka wa taala, yitte ju ndaw boo ko ci defee rek mën caa jariñu. Naka noonu montagne yi kadalika. Kon léegoo-léeg nit ki ci boppam, ci li muy dund, di ci xool suñu borom, di ko ci gis, da ciy am solo lool. Looloo tax Yàlla mu ni: wa fi anfusikum afala tubsiruun. Yow doomu aadama ji, yow képp rek, yow ci sa jëmmi bopp, boo xoolee sa bopp rek nga xam ni sa borom tabaraka wa taala lim la defal lépp ay xéewal la. Xoolal bët, lumière bi ci nekk, nekkul ci benn matériel bu tubaab defar. Da ngay taxaw fii di seen fii ba Ndakaaru, bu fekkoon amul ay garab, bu fekkoon suuf si dafa tàlli lool, da ngay xool, da ngay seen ba Ndakaaru bu fekkee yaa ngi Kaolack. Ndax bët noonu la ko suñu borom defee. Xoolal ay nopp ni ko suñu borom bënnee, lu waay wax nga teewlu da nga koy dégg, xel mi jël ko, capté ko, xam li mu wax. Làmmiñ ci boppam, lépp lu doomu aadama di wax mi ngi koy awale ci làmmiñ. Yii xéewal suñu borom defal ko doomu aadama bi, bokkum jullit. Bu loolu jàllee, maa ngi màng occasion bi, mboolem yéen ñi am alal te bëgg def fi sabilillah, maa ngi leen di dénk ngeen dugg ci àll bi, ngeen xool. Su ngeen fa demalee seen bopp ba laaj, da ngeen liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu yàllam yi. Wallahi alazim, léegoo-léeg nga dugg ci ab dëkk boo xam ne dañ naan la dëkk bi day lu ëpp 1000 doomu aadama ñu ngi fi yeewoo, waaye 30 at mi ngi nii amuñu ndox. Bala ñoo am ndox danañ dox kilomètre mbaa lu ko jege mbaa lu ko ëpp. Bokki jullit yi, léegoo-léeg nga dem ci ab dëkk, ñu ne la dëkk bii day lu ëpp 500 doomu aadama ñu ngi fi yeewoo, waaye amuñu ndox lu mat 20 at wala lu ko ëpp. Bala ñu ko am daañ dox kilomètre wala lu ko gën a sori. Bokki jullit yi, léegoo-léeg nga dem ci dëkk boo xam ne lu ëpp 1000 doomu aadama dañ fay dund, benn teen dong la ñuy bokk, ca la ñuy naan, ca la ñuy sangu, ca la ñuy wëgg seeni jur. Léegoo-léeg sax day doon teen boo xam ne daanaka day xaw a màbb ba xale yi duñ fa ñemee taxaw. Looloo tax ma ni yéen ñi Yàlla defal wërsëg ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna te fas yéen a defal Yàlla ci jaamam yii, maa ngi leen di dénk ngeen dugg ci àll bi. Su ngeen amee oto, dawal leen ko dugg ci àll bi, ngeen laaj waa àll bi. Ñu fa soxla ndox lool ñu ngi fa. Lii ma leen di wax nag du lu ma xalam di ko wax, waaye lu ma gis lool la di ko wax, ngir bëgg su ngeen duggee ci àll bi fas yéen a defal Yàlla fi sabilillah, buntub defal Yàllaa ngi noonu. Mbokki jullit yi, Yàlla xam na ko. Mbokk yi, laaj naa benn dëkk, nee nañ lu mat 36 at bala ñoo am ndox, daañ dox 2 kilomètre pour am ko. Bokki jullit yi, yu mel nii nag dafa bari lool ci sunu àllu Sénégal bi. Kon képp ku Yàlla defal wërsëg nga noppi ngir defal ko sa borom tabaraka wa taala, maa ngi leen di dénk ngeen ut ko xam àll bi, dugg ak moom ci àll bi, laaj ña fay dund, daañ leen wax insha Allah. Kon ñu continuer, bokki jullit. Yàlla mu ni: waylun yawma idin lil mukadibin. Nee na mbugal ñeel na képp koo xam ni weddi na ni Yàlla moo defal xéewal doomu aadama yi. Mbugal yowmal qiyaam ñeel na képp koo xam ne weddi na xéewali suñu borom yi mu def ngir doomu aadama yi yépp. Bokki jullit yi, Yàlla nag yowmal qiyaam day wax wax goo xam ne day saboote képp ku gëmut woon Yàlla. Yàlla mu ni: intaliqu ila ma kuntum bihi tukadibuun. Yàlla ginnaaw bi mu waxee lii ba àggal, danaan dem leen ci li ngeen weddi woon. Sawaraa ngi nii, yéen a ko weddi woon ni sawara amut. Tey yowmal qiyaama ngi nii, weddi woon ngeen ne yowmal qiyaam du am, tey mi ngi nii am na. Ajanaa ngi nële, sawaraa ngi nële, malaaka yaa ngi nii taxaw, ñépp a ngi nii taxaw. Yéen a ko weddi woon, aca lagg leen dem sawara, yéen a ko weddi woon, ma nga nële. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu teg ca mu ni: intaliqu ila dhillin di thalathi shu'abin. Boo xoolee laaya ji, li ci sunu borom jublu, boo gisee aw sawara wuy tàkk, saxaar su baree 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 bari di jóge ci sawara wi. Saxaar si bu jógee ba kawe day def lu mel ne ay takkandeer, mel ne niir def takkandeer, mel ne ak ker di naaw di dem. Yàlla suñu borom nag mu ni ker yooyee, aca dem leen ca. Nee na ker la yoo xam ne du leen jariñ mukk, mënu leen a défendre ci tàngoor wi, mënu leen a défendre ci tàkk-tàkk yi mukk. Léeg-léeg sawara day jóg ba kawe, mu mel ne ay takkandeer la am, mu mel ne ay ker. Yàlla nag mu ne ker googee, yéen ñi weddi woon Yàlla, aca dem leen ca.
Mooy intaliqu ila dhillin di thalathi shu'abin. Yàlla nag mu ni laa zalilin, du ker goo xam ni kat lu leen di jariñ la, du ker de, ker gi ngeen jàpp du moom de. Yàlla mu ni nag wala yuxni yi, te mënul jariñ mukk mina lahabi ci sawara wi. Yàlla mu ni ker gi du leen mën a défendre mukk ci sawara wi, ndax sawara wu la wu tàng lool. Yàlla nag teg ca mu ni innaha, ni ki moom day moom sawara wi, tarmi dafay sànni bi shararin ci ay ferñeent, kal qasri, mu mel ne que ay palais, mu mel ne que ay étage, mu mel ne ay montagne. Bokki jullit yi, suñ borom a ngi wax fii lu doy waar. Yàlla mu ni ferñeent yi jóge ci sawara di naaw day mel ne ay montagne. Gis nga montagne ni muy toll, noonu la ferñeent yi jóge sawara di toll, di génn di dem, sawara di ko sànni. Kon la ca biir nu mel, bokki jullit yi, nañu ko bàyyi xel te ragal Yàlla te góorgóorlu jaamu suñu borom tabaraka wa taala te wattandiku lépp loo xam ni moo nu yóbbu ci lii. Yàlla nag mu ni su boobaa day ka annahu dafay mel ne que jimaalatun sufrun, day mel ne que ay gëlëm yu jaune yi. Waa Màkka booba jamono buñ jiitalee seen gétt yi, gëlëm yi rang di dem, ni gëlëm yi rangee di dem. Yàlla mu ni gétt gi noonu mu mel di rang di dem, noonu la farñeent yi jógee sawara di rangee di dem, toll na ay montagne di génn di tasaaroo di dem. Noonu la sawara di mel di sànni ay farñeentam comme gëlëm yu jaune yi ni ñu rangee di dem, noonu la farñeent sawara yi di mel. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nag mu ni waylun, mbugal, yawma idin bésu penc ñeel na képp koo xam ne lil mukaddibiina, ku weddi woon la sawara. Yàlla mu ne képp ku weddi ni sawara amut, képp ku weddi ni mbugalum suñu borom amut, képp ku weddi ni aljana amut, Yàlla mu ne yowmal qiyaam da nga am mbugal mu metti lool, da nga am mbugal mu metti lool. Yàlla teg ca mu ni haada lii yawmun bés la boo xam ni laa yantiquuna, kenn du fa wax. Yàlla mu ne képp ku weddi woon Yàlla doo fa wax mukk lu lay jariñ, doo fa wax mukk lu lay défendre ci sawara. Yowmal qiyaam nag kàccoor yi ak yéefar yi danañ wax, ndax wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaban am na fa. Kàccoor yi ak yéefar yi daañ wax de, waaye nag Yàlla mu ne du ngeen fa wax mukk luy tax ngeen mucc ci sawara. Lu ngeen wax rek lu leen di gën a dugal lay doon, waaye du ngeen fa wax mukk lu leen di dimbali wala lu leen di jariñ. Moo tax Yàlla mu ni haada lii yow mu bés la boo xam ne laa yantiquuna, duñ fa wax mukk, waaye nag wala yudanu, Yàlla mu ni du ñu joxe ndigal lahum ñeel leen fa yaatadiruuna ñuy baalu. Yàlla mu ni duñ leen may ndigalu sax ngeen di jéggalu ak di baalu. Xam nga fii ci àdduna, mbokkum jullit, lu say bàkkaar bari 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 ak nu mu mën a toll ak loo mën a def ak lu mu rëy rëy rëy, Yàlla may na la occasion boo ne ko astaghfirullah mu jéggal la. Yàlla may na la occasion boo jullee jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la. Yàlla may na la occasion même boo saraxee, Yàlla jéggal la. Yàlla may na la occasion même boo jàppoo njàpp lu sell lu set, Yàlla jéggal la. Waaye nag yowmal qiyaam, Yàlla mu ni ndigal du fa jóg mukk naan jéggalu leen. Loo fa mën a wax, Yàlla du la jéggal. Booba c'est trop tard, lépp wees na. Allahu akbar, Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla nag teg ca mu ni waylun mbugal yawma idin bés yowmal qiyaam lil mukaddibiina ñel na képp koo xam ne ku weddi woon Yàlla subhanahu wa taala la, bokki julliti. Yàlla nag nee na haada lii yawmul fasli mooy bésub tàqale ba. Jamaanaakum dajale nañu leen, wal awwalina ak mboolem yéen ñëpp ña fa jiitu woon ak ñëpp dajale naa leen tey fii ci yowmal qiyaam. Bokkum jullit, yowmal qiyaam da nga gis yonente ya taxaw, ñoom Isa, ñoom Muusa, ñoom Ibrahima, ñoom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba ya, sa maam yi génnoon àdduna depuis ay at, ñi génnoon àdduna junni at lu ko jiitu, ñëpp danañ teew keroog yowmal qiyaam. Suñ borom tabaraka wa taala boole ñi bindoon ñëpp ñu taxaw, mu war leen a tàqale, ñii dem sawara, ñii dem aljanna. Allahu akbar. Mooy hada lii yawmul fasli mooy bésub tàqale ba. Jamaanaakum dajale nañu leen yéen ñëpp, wal awwalina ak ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Yàlla mu ni fa in kaana su fekkee nekk na lakum ñeel leen kaydun am pexe, fakkiidu nii nee na pexe leen. Loolu li muy tekki mooy lan? Yàlla mu ni yowmal qiyam ñëpp lay dajale, waaye nag ku am pexe bañ caa bokk, fexeel ba bul ca bokk. Képp ku am fexe naan nu du ma bokk ci yowmal qiyaam, fexeel ba bul ñëw. Ku ñëwul de moom kenn du la mbugal, waaye ku ñëw te tooñoon Yàlla danañ la mbugal. Allahu akbar. Lii nag soo ko déggee yow di ab kàccoor, da nga naan kon suñu dekkee naa fexe ba daw, naa fexe ba rëcc. Waaye nag suñu borom tënk nañu ci jeneen laaya. Yàlla mu ni wa ma hum anha bi ghaibin. Yàlla mu ni yowmal qiyaam kenn du absenté, ñépp danañ présenté wu jour booba. Duñu woo kenn ñu ne kooka dafa génn wala akseegul, waaye képp ku Yàlla woo dana fekk yaa ngi taxaw. Wa ma hum anha bi ghaibin. Kon bokkum jullit, loo mën a jëf.
Di nga ko fekk ëllëg ci kanamu Allahu subhanahu wa taala, mu baax, mu bon, mu rafet, mu ñaaw, muy kàddu, muy jëf. Kon nanu ko bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, dañu yemale foofu sunu fàttali tey. Incha Allah, alxamis ji di ñëw, incha Allah, bu nu fi fekkee, ñu mottali saar wi ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala. Yal na nu Yàlla boole dimbali, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.